A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Subhaanaka laa ilma lana illa ma alamtana. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Seen mbokkum taalibe Serigne Mbacke Touré di fas yéene ànd ak yéen seen jotaay bu bees bu ñu tuddee yóbbalu daara ji. Ñu fas yéene ko ànd ak yéen insha Allahu taala. Ñu leen di fàttali daara ju bees ju ñu tijji fii ci Kër Massar, nu koy wax complexe islamique Cheikh Ahmadou Bamba Jazbul Qulub, di internat externat. Ñu fay jàngale alquranul karim ak xam-xam ak xasida yi sëriñ bi ci kuréel ak askari islamique, ànd ak lépp ci éducation islamique, rawatina yaru murit. Tey nag mooy nekk yóbbul bu njëkk bi, ñu fas yéene ko ànd ak yéen insha Allahu taala. Yóbbul bi dafay wax ci àndandoo. Mu ne: laa tusaahib illa man yaktumu sirraka wa yasturu aybaka wa yansuru xasanaatika wa yutawi sayyi'aatika, fa in lam tajidhu fala tusaaxibu illa nafsaka. Xaakim bi dafay wax ne àndandoo mënta ñàkk, waaye booy ànd na nga ànd ak ñii, danga ràññee ñi ngay àndal. Ndax Seex Ahmadu Bamba waxoon ne dangay ànd ak juróom yi te bàyyi juróom yi. Ba muy dénk Maxtaar sa alayka, da ko wax ne ko: wala tusaaxib gayra man yursiduka wa naa kulla saaxibi yuhlikuka. Booy ànd ak, da nga ànd ak ki nga xam ne da lay jubal, day teg si yoonu siraatal mustaqim, te la wattandiku ko yoonu saytaane. Waaye bul laa tujaalis illa man tasdaadu bi xaqlan wa diinan, bul toog ak kudul koo xam ne daan la dolli xel ak diine. Kon booy ànd, li mu wax dane booy ànd nga ànd ak ki nga xam ne dalay nëbbal say sekkare, dalay nëbbal say sekkare, say sekkare la lay nëbbal. Boo amee sa sekkare bokk ko, mu nëbbal la ko, boo ko xamee tamit nëbbal la ko. Wa yasturu ayibaka, muy suturaal say ayib. Boo amee ay ayib tamit mu suturaal la, nëbbal la ko. La sëñ bi waxoon ne isturil ayba mastataata bi sumti, suturaal nit ki seeni ayib loo man ci noppi. Da nga xam ne kat boo wax li nit ki ay ayib, boo amee aw làmmiñ ba waxal nit ñi ay ayib, nit ñi am na ne ay làmmiñ te yow tamit am nga ay ayib. Kon na ni suturaalante di nëbbante secret yi. Léeg-léeg nag nga am secret wax ko nit ne sa xarit la, wax ko nit, nit kooku ne am naa sama xarit diw, diw sama xarit la, kenn diw sama xarit la, ba nga génn fekk sa wax jooju ci mbedd mi. Kon nan koy wattandiku loolu. Wa yansuru xasanaatika, ñuy tisaare baax baax yi, jëf ju baax yi dañ koy tisaare. Waaye tawi sayyiaatika, safaan yi tamit ñu lem ko, nëbb ko. Nit bu defee lu baax nan ko publier, tisaare ko. Bu juumee ba def safaan ba, ndax juum ak mook doomu aadama ànd, ñu nëbbal ko ko. Boo amul xarit bu mel noonu nag, boo xam ne boo defee lu baax mu siiwal ko, boo defee safaan ba mu nëbbal la ko, lu dul moom daal du la nëbbal secret, lu mu xam waxal la. Bu fekkee ne amoo ko, mu ne fa illam tajiduhu, boo ko amut, fala tusaaxibu illa nafsaka, bul ànd ak kudut sa bopp. Kon ki ngay àndal daal na nekk koo xam ne boo amee secret ba wax ko ko, mu waxtaan seeg yow, doole si xel, doole la si xel, xalaatal la si, doole la si, nëbbal la ko. Waaye nag bu fekkee boo ko waxee mu waxee ko rek, bu ko ko wax, defal sa bopp sa xarit, sa àndandoo. Wallahu axlam. Kon loolu mooy yóbbul bu njëkk bi ñu leen di fàttale daara si Ahmadou Bamba fii Jazbul Xuloob si Kër Massar.